Dañoo daje fii nag ci projet boo xamante ne ñu ngi ko tuddee Behind the Scene, maanaam ginnaaw mbañ gàcce gi. Li waral loolu mooy dafa fekk ne ci secteur wu li ñu doon xarala ak caada, dafa nekk secteur boo xamante ne bu am solo ci Afrique, ci développement Afrique, boo xamante ne day créer koom, di créer liggéey, te dafa mel ne ñi ñuy jiite dañ koo xaw a néewal, dañ ko war a mën a xamuñu lépp da ca mat. Ba tax na ñun gindi leen ci loolu, ba tax ñu xoom ne ñun kat def ci mbell yi mooy miin baax na, def ci infrastructure yi baax na, wante bu ñu bëggee xale yi nekk fii am emploi bi ñu bëgg ci ñoom, mu doon emploi boo xamante ne dañ ci am payoor goo xamante ne dañ ci mën a suturlu, dans emploi décent, dañuy bàyyi xel caada gi ak xarala gi. Léegi caada gi xarala gi nag lu mën a indi koom la, te lu indi koom la ci Afrique. Gis nañu artistes yu mag yoo xamante ni dañuy indi koom seen dëkk. Ku mel ne Youssou Ndour, bu tukkee, bu demee, bu ñëw, am na fi bàyyi. Bu concert amee ci dëkk, xale yi bari ci liggéey ci bàyyi, loolu yëpp ay emploi la, ñu bàyyi ci xel. Léegi bu ñu ci bëree Afrique bëggee am loolu nag, day xam ne ñaari tànk la ñu war a doxee. Benn tànk mooy jigéen ñi. Jigéen ñi dañoo xarala ci côté boobu, ñiy way, ñiy def leneen ak leneen ci aar, dañoo bari. Mais dafa fekk ne jigéen nag daa bari ay gàllankoor yu ko suñ société ba nga tax na lu jigéen mën a mën toujours day am gàllankoor yi kii, gàllankoor yi yëpp ci biir kër la ak ci biir kii. Léegi fexe ba ñu xam ne gàllankoor yooyu day tax lay jigéen ñi mën a liggéey ci aar ak xarala munta mat, ba ñu ñëpp xam ne lii gàllankoor la. Comme ça ñi xam te ñooy réew mi, ñi nasaka nocci xam loolu, mën a teggi gàllankoor yooyu, te xam nañ bis bu ñu teggee gàllankoor yi jigéen ñi am ci seen liggéey, day tax ñëpp gën cee xarala, ñëpp yëpp am ci bénéfice. Loolooy solos programme bi ñu teg. Programme mu 3 at la yoo xamante ni gëstu la, dañ saytu dem xool ba xam. Bu ñu xamee nag léegi ñu mën a gindi ñi nga xam ne ñooy réew mi.